Asalaamaaleykum, je vous retrouve encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Di leen béggee bu baax a baax. Tey nag, comme on a l'habitude de le faire, di wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise, dañuy wax ci ki nga xam ne moom mooy le ministre de la justice, di professeur Ismaïla Madior Fall, nekk professeur de droit bu mag a mag, nga xam ne tey bëri na ay magistrats yu bëri yu nekk Sénégal jaar nañ ci loxoom mu jàngal leen, ak ay avocats ak ñoo xam ne daal dañuy yëngatu ci wàllu justice, ay greffier, ñu ne jaar nañ ci loxoom jàngal na leen. Ismaïla Madior Fall boobu nag ñëpp xam nañ taxawaayam. Njëkkoon na nekk ministre de la justice, après ñu remplacer ko ak maître Malick Sall. Léegi nag ci dernier remaniement bu Macky Sall bi mu indiwaat ko. Donc bu mu ko indiwaatee, ñëpp seen xel dafa dem ci ne Ismaïla Madior Fall mi kat, lu tax Macky Sall indiwaat ko, c'est pour faire le sale boulot. Te wax dëgg Yàlla mu ngi ko koy defal, parce que li nga xam ne moom lay jàngal étudiants yi yëpp la jël sànni fële di ko jalgati ngir neexal Macky Sall. Mu nekk loo xam ne nag li ko ko yóbbee mooy ñàkk gëm boppam ak ay poste ak ay privilège ak avantage. Fàtte na ne sax Macky Sall daf fiy jógee te moom daf fiy des ak sénégalais yi. Donc su demee ba nga xamante ni maanaam éthique am ak déontologie am jël na ko jëndee ko pour lu neex Macky Sall, maanaam depuis lors dafa rusloo ñu bari. Am na ay ñoo xam ne moo leen jàngal sax, buñ ko dégloo muy wax dañuy rus ci jalgati constitution, xam nga, ci jalgati ay àq ak yelleefu doomi aadama, topp ci Macky Sall. Te man je pense que Macky Sall jaru ko. Waaye nag loolu yëpp li ko waral rek mooy ñàkk gëm sa bopp rek. Defe naa ne bi koy parents mi di dugal école muy jàng boobu xamul Macky Sall, te jàng na ba Yàlla dimbala ko mu bokk ci ñuy jàngale droit ci réew mi, ñi nga xam dañuy pratiquer droit, ñu bari jaar nañ ci loxoom. Defe naa ne bu demee ba am complexe Macky Sall parce que président de la République, ba mu jaral ko moom li nekk ci texte yi mu koy jël di sànni fële di waxee xalaatam juste rek pour bëgg Macky Sall kontaan, defe naa ne la personne de Macky Sall jaru ko. Ki nga xam ne nag moom mooy Ismaïla Madior Fall boobu noonu, tey moo nekkoon invité Baye Omar Gueye ci Sud FM seen rajo, ci émission bu ñuy tuddee Objection di am tous les dimanches. Donc Baye Omar Gueye da doon waxtaan ak moom ba laaj ko ci procès bi nga xamante ni moom moo dox ci diggante Mame Mbaye Niang ak le président Ousmane Sonko. Ñëpp xam nañ ne procès boobu noonu loxo exécutif bi daf cee nekk, comme ils ont l'habitude de le faire. Donc Baye Omar Gueye laaj ko loolu, moom mu weddi ko di ko nier. Kooku wax ko na ko Ousmane Sonko c'est un candidat déclaré à l'élection présidentielle de 2024. Mu ne est-ce qu'un candidat à la présidentielle doit diffamer imprudemment les gens? Je suis candidat, je diffame et personne ne peut m'attaquer. Ismaïla Madior Fall ci boppam moo wax loolu. Kon moom atte na li nga xam ne moom mooy procès bi ba pare, parce que nee na Ousmane Sonko nekk candidat à l'élection présidentielle taxul ngay diffamer nit ñi. Kon moom dafa jàpp ne Ousmane Sonko dafa diffamer Mame Mbaye Niang. Kon moom atte na ba pare avant juge yi di atte. Ba Omar Gueye sax foofu corrigé na ko fa, ne ko ba tey jugement amagul. Loolu la ko Baye Omar Gueye wax quoi. Après mu nekk fa di wax ay conneries, di wax ay wax yoo xam ne waxi ñàkk fayda la, waxi ñàkk xorom. Kooku il ne mérite pas notre respect quoi, Ismaïla Madior Fall, parce que dafa jëndee stabilité Sénégal ak moom éthique bi waroon nekk ci moom ak déontologie bi waroon nekk ci moom, daf ko jëndee ak benn doomi aadama boo xam ne ay bëgg-bëggam tegu ko lenn lu dul ci bànneexam ak mën a tooñ ak yàpp sénégalais yi, muy le président Macky Sall. Sénégalais yi jël seen réew jox ko ko, ne ko ñaari mandat nga am droit def, mu organiser fi ay référendum, wax ne nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs, wax ak sénégalais yépp na leen ñaari mandat ci laay yem. Gannaaw bi mu nekkee ci constitution bi, mu bind ko ci livre am, wax ko partout ci rencontre yi solennelle yépp, ay Union africaine ak CEDEAO, fu nekk wax na ko fa. Ba pare ëlbatiku ne li mu waxoon daf ciy génn, ne dafay jaay doole sénégalais yi pour toogaat fi par force, jalgati constitution bi. Te Ismaïla Madior Fall mi en tant que professeur de droit nga xam ne moom moo bind constitution bi nii, maanaam révision constitutionnelle bi, di ko ci jàppale. Mu nekk loo xamante ni gàcce la, maanaam ñii waruñoo mériter benn respect bu sénégalais yi, parce que respecté wuñ sénégalais yi. Su fekkee yow respecté woo sénégalais yi nga xam ne fa nga toog ñoom ñoo la fa teg, li nga nekk sénégalais yi ñoo tax Nga nekk ko bi nga duggee école di jàng primaire, ñëw collège, ñëw lycée ba université, sénégalais yi ñoom ñoo la doon fayal sa jàng, parce que ñoom ñëpp ci école publique bi lañ jaar. Ñu dem ba nekk fonctionnaire, sénégalais yi continuer di leen fay, muy Macky Sall di Ismaïla Madior Fall. Macky Sall nekk na fi directeur général bu Petrosen, nekk fi ministre des mines, ministre de l'intérieur, premier ministre, président assemblée nationale, ba nekk président de la république. Lépp lu mu mës a nekk, sénégalais yi ñoo koy fay. Ba mu nekkee président tamit, sénégalais yi ñoo ko teg ci bopp réew mi pour mu diriger réew mi. Ismaïla Madior Fall nekk professeur moom it, sénégalais yi di ko fay ginnaaw bu ñu ko jàngalee ba pare, fayal ko jàngam ba pare. Mu ñëwaat nekk dans le gouvernement de Macky Sall di servir Sénégal, sénégalais yi continuer di ko fay. Kon ñooñu su fekkee respecté wuñ sénégalais yi nga xam ne lu ñu doon sénégalais yi ñoo leen ko def, ñooñu kon waruñ mériter suñu respect. Wax dëgg Yàlla, nañ waxante dëgg fii, ku la respecté wul waroo ko respecté. Le respect est réciproque. Donc Ismaïla Madior Fall boobu noonu moo taxaw di prononcé wu en tant que ministre de la justice ci benn dossier boo xam ne dossier caaxaan la, dossier tappale la. Mu prononcé wu ci atte Ousmane Sonko ne Ousmane Sonko dafa def diffamation. Te pendant ce temps, li tax ma ne ñii dañ ñoo yab, respecté wuñ ñu, am na ay moromu ministre am yu bëri, ku ci mel ni Mame Mbaye Niang yi nga xam ne moom moo yóbbu waate justice, te heure bi waroon ko fekk ci kaso bi su fekkoon dañoo nekk dans un vrai état de droit. Ñooñu heure bii nii justice waroon na leen a oo, laaj leen seen alal ji fan lañ ko jëlee. Am na ñoo xam ne dañ leen a épinglé, ay corps de contrôle ñu leen épinglé récemment, yàggul dara ci xaalisu Covid bi, ku ci mel ni gorow Macky Sall di Mansour Faye. Mame Mbaye Niang tey naan day porter plainte Ousmane Sonko, ci Ousmane Sonko mu taxaw ne dañu ko épinglé ci benn rapport, maanaam waa IGE, fekk IGF la bëggoon wax, mu jum ne IGE. Ñoom ñu nekk ci ginnaaw Mame Mbaye Niang instrumentaliser ko, ne ko comme dossier Adji Sarr bi day compliqué fii ak 2024, léegi nañ jël dossier bi moo gën a yomb, diffamation, pour jéem a condamner Ousmane Sonko mu bañ a nekk candidat. Xam nga loolu yabaate la ak ñàkk respecté Sénégalais yi. C'est un manque de respect notoire vis-à-vis des Sénégalais. Yow, Ousmane Sonko n'est pas n'importe qui. Tey jii li ko Yàlla may, ñoom buñ ko nangalut, mais nañ respecté Sénégalais yi. Koo xam ne des centaines de milliers de Sénégalais ñoo ko topp, ñi ko topp tey toppuñ Macky Sall. Ousmane Sonko moo ëpp légitimité Macky Sall tey. Macky Sall dafa nekk président nii rek, mais tey peuple bi dañoo def seen choix ba pare ci ki nga xam ne moom moo war a remplacer Macky Sall. Ci ni ngay gisee peuple bi ni ñuy aduler Ousmane Sonko ak ni ñu ko bëggee, ci bu waxee ne dafa soxla xaalis ñu dajaleel ko xaalis, ci bu génnee di doxantu ci mbedd mi, ci buy def ay vidéo live ci réseaux sociaux yi, nombre de vues yi muy am, ci biñ ko bëggee jaay doole jàpp ko ne dañ koy tëj, ni Sénégalais yi génnee def justice populaire ba tëjuñ ko tey. Sénégalais yu bari tey ñu ngi leen di jàpp di leen tëj ci ñàkk fayda, te Ousmane Sonko tey mu ngi toog di wax loo xamante ni tey am na ñu bari ñemewuñ ko wax te ñemewuñ ko jàpp parce que dafa am mbooloo. Mbooloo boobu lañ ko ragalee, mais tey bu taxatoon ak mbooloo boobu moo am tey jàpp nañ ko tëj ko ci kaso bi, parce que ñu bari tey ñu ngi kaso defuñ dara, waxuñ dara lu garaaw. Donte Ousmane Sonko waxul lu garaaw de, mais comme li muy wax nii, nit wax na lu gën a tuuti loolu, ñu jàpp ko, jaay ko doole, créer ko ay chef d'inculpation, tëj ko ci kaso bi. Kon kooku yéen su ngeen ko respecté wul, respecté leen sénégalais yi nga xamante ni tey ñoom ñoo ko jox bopp, am ci moom yaakaar, respecté ko. Yéen fan ngeen mës a gisagum ci àdduna ku ñu jiiñ viol, affaire de mœurs ci Sénégal gi nga xamante ni nit bu ñu la xamalee sax yooyu dañuy xaw a débarrassé wu ci sa ay affaire ak tubaab yeeg yépp, parce que am na ñu bari ñum yàqal. Ñu jiiñ ko viol, sénégalais yi di ko gën a bëgg, di ko gën a adulé, di gën a am confiance ci moom, di ko gën a jox bopp. Jigéen ñi sax ñoom ñoo ko gën a bëgg tey. Jiiñ ko fi lu nekk, waxal ko fi lu nekk, terewul kooku nit ñi ñu ngi koy gën a bëgg. Léegi kooku nekk yaakaaru sénégalais yu bari, ngeen ne yéen ci affaire bu ñàkk fayda, ay affaire de diffamation, ngeen di invalider candidature nit kooku nga xamante ni sénégalais yi ñoom ñoo ko bëgg. Loolu defe naa ne yabaate mënu ko weesu. Te ki nga xamante ni moom moo ko yóbbu ci yoon, nee nañ yoo yaay ki ko yóbbu ci yoon, xam naa ne Mame Mbaye Niang yóbbu ko ci yoon, dañoo nekk ci gannaawam pour def ko occasion ne dañuy invalider candidature am. Kooku 29 milliards yu sénégalais yi la war a leeral moom heure bi moom moo waroon nekk justice, ñu àtte ko, laaj ko fan nga def 29 milliards yi. Te rapport boobu ñëpp xam nañ ne am na, Birahim Seck bind na ci livre, porté wu ko plainte.
Amadou Ba toog na ne rapport bi am na, moom si boppam toog na ne rapport bi am na. Léegi kilifa gi toll ni Ousmane Sonko, nit ñi topp ko, bëgg ko, am ci moom yaakaar. 80% des Sénégalais fu mu nekk nii sont avec Ousmane Sonko. Su élection amoon suba suba suba, Ousmane Sonko gagné au premier tour, ñu ne kooku daal benn procureur ak ñetti juge ñoom ñooy toog jël seen bic ak seen feuille signé ne kii du nekk candidat, ne condamné nañ ko. Ci lan? Ci wax na benn sàcc na ko yow da ngaa sàcc xaalis sénégalais yi, épinglé nañ la. Mais loolu yabaate du ko mën a weesu. Moo tax sénégalais yi loolu defe naa ne du ngeen ko nangu. Am leen seen fulla, am leen seen fayda. Ñii respecté wuñ ñu, joxuñ ñu cër. Macky Sall ñi mu àndal ñu ci bëri tey heure bi ci kaso yi la leen waroon a fekk. Waaye Macky Sall boo bokkee ci moom lu la neex nga def, ku la neex saaga, lu la neex wax, mais du la def dara, kenn du la def dara. Ku àndul ak moom juste rek yow ànd ak moom dalay jéem a rëbb mook justice bi, jàpp la, tëj la ci kaso bi. Ñun nag waruñoo nangu tey une minorité ñoo xam ne tekkuñ dara, groupuscule, ay benn groupe bu ndaw toog na ñoom ñooy décider 17 millions de Sénégalais. Loolu waruñ ko nangu. Loolu bés buñ ko nangoo ñu xam ne ñun dañuy mujj nekk ay jaamu Macky Sall. Loolu moo waral Sénégalais yépp tey dañoo war a taxaw. Manifestation yi nga xamante ni oote nañ ko muy 3 jours yi, 14, 15, 16, na ñëpp génn, Sénégalais yépp génn wane ne la justice doit être rendue au nom du peuple mais pas au nom de Macky Sall. Parce que non seulement Macky Sall amul droit nekk candidat, te ay nitam ku ci mel ni Ismaïla Madior Fall nga xam ne du nitu dara taxaw na ne Macky Sall dafa war a nekk candidat. Kon ñii ay nitu seytaane lañ, ay tooñkat lañ, ñoom amuñ droit nekk candidat ba pare ne dinañ nekk candidat, ba pare ki am droit nekk candidat ñu ne ko yow doo fi nekkee candidat. Te kooku n'est pas n'importe qui dans ce pays, kooku yaakaar la, espoir la. Ñu jàpp ne kooku war nañ mën a invalider candidature am, après ñoom ñu bàyyi Macky Sall mu forcé présenté wu nekkaat président, toog di jiite réew mi illégalement. Loolu man am naa yaakaar ne amul benn sénégalais bu yeewoo Sénégal boo xamante ni pare nga pour nangu. Kon nañu jóg taxaw takku. L'union fait la force, force restera toujours au peuple. Boo falee ay nit joxuñ la cër, respecté wuñ la, li nga leen jox da nga koy nangu, da nga koy arraché. Loolu mooy affaire bi. Nit da ngay am fulla, am fayda. Benn groupe bu ndaw war ñoo mën a taxaw jël en otage sénégalais yi ne dañ leen di takk buum ci baat. Loolu kenn waru ko nangu. Nañu bàyyi sénégalais yi ñu tànn ki leen neex, nañu respecté sénégalais yi. Macky Sall mu ngi nii waroon def révision exceptionnelle boo xamante ni tey jii 3 mois la war a nekk. Su dee révision boo xam ne simple la, dañ ne su fekkee année bi amul élection, révision boobu noonu 6 mois la war a nekk. Révision exceptionnelle bi war a nekk 3 mois. Deful révision exceptionnelle, deful révision ordinaire bi, mais moom nee na révision exceptionnelle boppam lay def à sa manière, génnee benn décret ne dafay def révision pour un mois. Mais loolu yabaate mënta weesu loolu. Te code électoral bi dafa leer, lu nekk ci code électoral bi respecté wu ko, mais moom lam ca yokk pour fexe nu muy invalider ay candidature nit, nu muy rendre ay nit inéligible ñoo xam ne daf leen a ragal, loolu rek lay respecté. Def ci lu ko neex ak parrainage bi nga xamante ni tegu ko fenn lu dul xañ nit pour mu nekk candidat. Waaye li nga xamante ni moom mooy règle yi, mooy norme yi moo war a am pour may nit ñi ñu dem bindu, ñi nga xamante ni ay primo votant lañ ñu dem inscrire fas yéene voter 2024, ñi nga xamante ni dañoo bëgg a toxal seen lieu de vote ñu dem toxal ko, ñi nga xam ne dañu leen defoon ne peut pas voter ñu mën a dem ut carte électeur pour mën a voter. Mais nee na un mois la leen di may, te un mois boobu nekkul ci code électoral bi. Kon kii il ne respecte pas les Sénégalais. Yow da ngay xañ Sénégalais yi pour ñu exprimer wu, ba pare di xañ Sénégalais yi pour ñu tànn ki nga xam ne moom lañ bëgg a tànn. Sénégalais yi bu ñu bëggee carte électeur nga ne doo leen ko may pour ñu am ko. Sénégalais yi bu ñu bëggee candidat choisir ko nga ne leen kii du fi nekkee candidat, man lay neex kii nekk candidat, ku ma neex moo fi nekk candidat, ku ma neexul du fi nekk candidat. Mais loolu il faut que ça cesse. Juddu bu rëy ndey ak baay, waaye fulaak fayda boromam. Macky Sall waru ñoo të, Macky Sall waru ñoo yàpp, parce que li mu doon ñun ñoo ko teg, ñoo ko jox nguur gi. Nit nag mënulaa jox doole ba pare nga ëlbatiku jël doole jim la jox ne dañ ko ciy xeexee. Kon nañ taxaw takku nekk benn, te bu kenn mas a def ci sa bopp ne Ousmane Sonko moo tax ngay xeex.
Dañuy xeex pour ñu respecter démocratie bi, respecter état de droit bi, pour la bonne marche de notre chère République, le Sénégal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.